أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا إلى الحق ونهانا عن الكذب وأمرنا بالصدق وفتح أبصارنا وأمن قلوبنا وأعطانا القصاص والميزان والمقياس ومعيار الأفكار والجنان. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla mi nga xam ne moo nu jubale ba boole noog lislaam, ba yombalal nu lislaam itam, nu gëm ko te nangu ko topp. Di sant Yàlla mi nga xam ne moo nu tere lépp luy nuroog wax luy safaanu dëgg, ñu di ko wax fen, te moo nu digal nu dëggu ci lépp lu nu mën a nekk, dëggu ci sunu diine, waaye dëggu ci sunu àdduna itam nag. Yàlla mi nga xam ne moo ubbi sunuy gis, ubbi sunuy xol itam, waaye jël balance dëgg nag ne dee leen ci peese seeni jëf ju mu man di doon, muy jëfi àdduna ak àllaaxira. Jox ñu itam àndaari xel ñu war cee natt lépp lu ñu yëngutu ci sunu diine, sunu gëm-gëm, waaye sunu doxalinu àdduna itam, waaye naka la ñuy def ba mën a nekk nekkin wu rafet. Yàlla moomu nag la ñuy sant, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla defal ko salaatu ak salaamu ak mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci ay saxaabaam ak ñoñam, ak képp koo xam ne yaa ngi roy ci seeni saawa ba ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu siwaat ci sunu waxtaanu laayante biir ci kaw xel ak xalaat, ci seet sunu mbir, mbirum àdduna, ñu di ko doxal ci anam ga gën a rafet, waaye di ci diisoo ni nu ko Yàlla digale subhaanahu wa taala. Gannaaw bu nu gëmee Yàlla ba noppi nangu koo jaamu, ndax kat Yàlla nee na: walladina stajaabu li rabbihim wa aqaamu salaata wa amruhum shura baynahum wa mimma razaqnahum yunfiquun. Yàlla nee na gannaaw bu ngeen jiitalee gëm Yàlla, li Yàlla gàcc ci seenu loos muy jaamu ko, te loola dara jiituwut ci julli yi juróom. Gannaaw bu ngeen defee loolu ak mboolem yi ca topp yépp nag, népp nu ngeen di doxe ci àdduna, ngeen teg ko ci anamu wax ba juboo ci kàddu yu rafet, ndax wax nañ ne xalaati mbooloo la ca ëpp du juum. Kon loolu moo waral Yàlla ne wa amruhum shura baynahum, laayante biir ak bokk bëgg lu baax ak bokk yéene sunu xeet, sunu askan. Su ko defee, li nga xam ne moom la ñu Yàlla sédde mooy wa mimma razaqnahum, mépp koom mu Yàlla def, moo xam ci réew la wala ci jëmmi nit ki wala ci këram mbaa ci njabootam, nu di ko dépensé ci anam gi Yàlla bëgg ñu dépensé ko ci, muy anam gu lew te jariñee, jariñ ci àdduna, jariñ ci àllaaxira. Kon mu mel ne sunu waxtaanu tey ba tey ñu ngi koy jëmalewaat rekk ci tomb bu am solo bi muy insaaniyatul insaan, nite gi nit ki nekk nit, nga xam ne moo ko wutaleeg yu baree bari, ñu di ko tuddee human right. Mu am ay warteef ak lu ko Yàlla jagleel ci kaw suuf lu baree bari, mu am ca sañ-sañ. Buñ nee insaaniya nag, mooy ak nite. Yàlla dafa may doomu aadama lépp lu mu aajowoo ci kaw suuf, ubbil ko bunt yi, ubbil ko am xelam muñ koy jëfandikoo ba àgg ca man caa jot. Xam ngeen ne ni di def ba xam ne réew mi mu nekk am na pétrole, mu di ko gëstoog jumtukaay yi xel ya ko Yàlla jox ba xam ne pétrole bi am na, Yàlla ne kon génneel jariñoo. Yàlla ne xam ngeen ne nit wan nañ ko li ne ci biir suuf ci ay mbell, ci ay wurus ak yu demee noonu, nit ki jëfandikoo xelam war koo génne. Lépp lu nit ki di yore am réewam, ci xam-xamu boppam la war a wéy, ci xam-xamu boppam la war a loola yokkoo, ndax Yàlla jagleel na ko ba noppi. La ca des kay mooy wut jumtukaay yi lay may nga mën a jariñoo loolu. Bu fekkee wàllu mbay la, Yàlla wax na la meññet yi am solo, di taw taw bi, defal la it ndox muy jógee ci suuf wala ci ndoxi dex yi mbaa ci yooyu géej yi. Loolu lépp Yàlla jox la ay jumtukaay la ci jublu ngir nit ki mën a taxawal ak dundam ci tedd nga ak dignité, ci lu dul ak ëppal wala muy dem bay doyadi di sàkku loo xam ne da koy jafe ci yeneen xew yi. Yàlla nag xamal ne doomu aadama nag, bu ñu leen boole ñu ànd war a dund itam, Yàlla ngay xool jikko ya ak melo ya, ndax kenn ku ne góor baax na, jigéen baax na, waaye nag jikko ci la ñu mën a ànde, jikko ci la ñu mën a bokkem réew jàmm xew fa, jikko ci la développement mën a amee, jikko ci la liberté mën a amee, ba kenn ku ne dund dund bu tey.
Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne: yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla subhaanahu wa taala ne man maa leen bind, andi leen ci kaw suuf, kenn ku ne ak gox ba nga dëkkee, réew ma nga dëkkee, foofa di sa teraanga, di sa tedd nga, di sa diggante itam. Xeet yeeg làkk yeeg melokaan yi jaxasoo, waaye nag li baax ci nit ki rek mooy la ca xol ba, muy jikko ju rafet, jikko ju ragal Yàlla. Loolu mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Mbokki jullit yi, nii nga xam ne ni la àddunay doxe léegi ci wàllu organisation, te bañ ca gën a ràññi muy li ñuy tuddee démocratie, muy atte boo xam ne réew ma ñu koy tuddee ñooy xool ñañu jiital nañuy doxe, su leen neexee ñu ne waaw, su leen neexul ñu ne déedéet, du nii, soppi ko. Lislaam ñëw nag ànd ak moom. Bu fekkente ne fu mel ne sunum réew la, lislaam munta dem bàyyi état bi, ndax état moo fiy dox, waaye état it munta dem bàyyi lislaam, ndax nit ñi nitu waa lislaam lañ. Lislaam nag moom moo di jébbal sa bopp Yàlla ci wéetal ko, bañ ko bokkaale kenn, xam ne lu xew mooma, womatu ci nangu ko topp itam nag ci anam yépp. Waaye topp Yàlla nag dafa bari ay jikko yu muy yóbbaale. Génn ba set ci luy nuroog bokkaale, ndax bokkaale mooy yóbbu nit ki ci mbewte ak not sa moroom, not sa ki nga ëpp doole. Loolu nag ci la lislaam taxawale ay xaq yoo xam ne moo ko yoonal, rëdd ko ne nii ngeen war a doxe, ndax ku ne xam ne ne bakkanu doomu aadama day digle lu bon, di tere lu baax. Nit ki bew ci moroomum jullitam wala bew ci moroomum dëkkandoom ci réew, ëpp ko doole, wala jël alal ja féetewoo, ña féete kaw féete kaw, ña féete suuf féete suuf, loolu bakkan moo koy def. Te loolu nag moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne faaw nag ñu jéem koo teg ci balance boo xam ne moo di balance su mandute. Balance su mandute boobu, li ci njëkk mooy faw na am ñoo xam ne ñooy xool fi réew meeg nit ñi war a jëm, ñuy digle lu baax, di tere lu bon. Lépp loo xam ne luy na indi fitna la, ñu tere ko, teel teel a dox ca bunt yi nga xam ne moo koy sakk. Lépp loo xam ne mooy lu baax ci réew, jëm ci wàllu développement ak jikko yu rafet ak nekkin wu baax, ak képp ku wéra di mën a faju, képp ku bëgg a jàng mën a jàng, faw ay nit taxaw ca loolu yoo xam ne dañu leen di dooleel ñu di ca liggéey. Moo tax Yàlla ne: wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Nee na ku bëgg a réussir ci àdduna, ku bëgg a réussir àlaxira, ku bëgg sam réew jëm ca kanam, faw nag nga wut ay nit ñoo xamante ne bii ñoom la ñuy tuddee nit yi boroomi xel yeeg boroom xalaat yu rafet yi, ñuy xalaatal réew mi, di xalaatal nit ñi. Lépp luy lu baax ñu jéem leen orienté ca loola, lépp luy lu bon ñu jéem koo tere wala ñu fanq ko ba nit du ca mën a jëm. Ndax kat Yàlla ngi ñu nett lu xisa bi nga xamante ne moo xewoon ci Banu Israil, ba nga xamante ne dem nañ ba amuñu benn commission wala kuréel boo xam ne ñooy digle lu baax di tere lu bon, Yàlla alag leen. Moo tax Yàlla ne: lu'ina alladina kafaru min bani Israila ala lisaani Daawuda wa Isa bna Maryam, dalika bima asaw wa kaanu yactaduun, kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu, labisa ma kaanu yafaaluun. Yàlla nee na Yàlla rëbb na ñi nga xamante ne bii ñooy ñi kàccoore nag, di doxe nu leen neex ak alal ci kaw suuf, rawante ne waa Banu Israil. Dañu daan mooy Yàlla ci anam yu baree bari, ñépp gëmm seeni bët, kenn waxatul lu koy dindi. Mu mel ne la baaxoon dafa dem, la bonoon dikk. Loolu moo waral mu ne kat bu ngeen diglewut lu baax, terewu leen lu ban, Yàlla dana leen alag alkande ju métte métti. Moo tax mu ne la bi sama kaanu yafaaloon, lu bon a ngi noonu ñu doon def. Am réew, ña xam lu baax te war koo wax waruñoo noppi, waaye ñi nga xam ne ñoo war a xalaatal réew mi itam dañ leen a war a dooleel ba nga xam ne danañu mën a xalaatal réew mi, seen kàddu di génn, seen bind di génn. Loolu day mbir mu am solo ci am réew. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne: kalla wallahi la ta'murunna bil ma'ruf wala tanhawunna anil munkar wala ta'xudanna ala yadi zalimi wala ta'tarunnahu ala alxaqi atran wala taqsurannahu ala alxaqi qasran aw la yadribanna Allahu bi qulubi ba'dikum ala ba'din thumma la yal'ankum kama la'anhum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu fekkee da ngeen a nekk cim réew, boroomi xel ak boroomi xalaat ñuy xalaat, rawante ne ci wàllu diini ak ci wàllu yoon itam nag, mënuñoo ñàkk a taxaw mukk di orienté nit ñi, di leen teg ci yoon, di leen xamal liy njariñul nit ci diineem ak nit ci réewam ak nit ci société ba muy dund.
Bu fekkee defu leen loolu, terewu leen leen lu bon, ku tooñ ku ne jàpp leen ci loxoom, teg ko ci yoon ba ñu xam ne moo tege ci yoon. Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dana jël ñenn ci yéen dóor ko ci kaw ña ca des, ñu di leen alak guddi ak bëccëg te duñ ca mën a mucc. Yàlla dana jël borom doole yi ak borom alal yi ak borom nguur yi, ñuy def lu leen neex, te bu ëllëgee kenn du ci mën dara. Borom mbooloo yeeg lu neex waaye def ñu bàyyi ko ca loola, day mujj kon doon alkandey nit ci réew ma mu dëkk ca war caa am sañ-sañ. Kon Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dee leen xool li baax ñu bokk ko, waaye dee leen taxawal dëgg itam nag. Képp ku tooñ ñu jàpp ci loxoom, def ca moom la nga xam ne moom la yoon santaane. Ndax kat ku ne xam na ne xéewalug dal, xéewalug réew, xéewalug bokk aada, li ci ëpp bokk lu am solo la cim réew. Te Yàlla nee na kat bu ngeen bëggee jàmm ma bàyyi leen ci jàmm ji, waaye bu ngeen sulee fitna it kat yéen a ko taalal seen bopp. Dalika bi anna Allaha lam yaku muxayiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla subhaanahu wa taala nee na réew mu am sécurité, réew mu am ak dal, réew mu am développement, réew mu am diine wala seenu nit ànd ci ak juboo, Yàlla nee na dama leen di fekk ca bàyyi ca loola nga xam ne ca la ñu nekk. Waaye jant boo xamante ne wàcc nañ ànd ba ñu waroon a war, ba Yàlla dogal ñu soppi xéewal googu leen Yàlla joxaloon, Yàlla du tooñ kenn, waaye ku soppi sa bopp dugal ci yoon woo xamut nag. Moo tax bu démocratie ñëwee, nga seet li nga xam ne moo ci war a mën a amal njariñ sam réew, nga jël ko te bàyyi la ca des lépp nga xam ne lu amalut sam njariñ am, lu amalut njariñ sam réew la, wala loo xam ne day yóbbe sam réew musiba, moom buñ ci xasee dugg dootuñu ca mën a génn. Xam ngeen ne xeet yi fi jiitu woon, Yàlla alag na leen ci anami mbugal yu baree bari. Lu ko waraloon mooy bew ci kaw suuf, nëbb dëgg, ñi am doole xeeb ñi amul doole, ñi am doole tooñ ñi nga xamante ne bi ñoo néew doole, ñi nga xamante ne bi ñooy woy dëgër yi ñoom rek ñoo di xarat, ñooy doon ay parparloo, ñi nga xam ne ñoo suufee féete di suufe ba faw. Yàlla alag na ci ay xeet yu baree bari. Loolu nag moo tax lislaam ñëw andi li ñuy tudde alxurriya, muy liberté bi Yàlla jox doomu aadama, te mu nekk ci, mu bokk ci àqi tabia bi Yàlla bind nit mu war a libre. Nit ku amul liberté, amul benn xayma, daanaka kuy deeku ndeeluy dund la. Kon moo tax lislaam ñëw joxe liberté bu mat sëkk. Li ñuy mën a déggee ci liberté nag moo di nit ki am kàttanuk def li nga xam ne moom la bëgg a def, wala mu am kàttanuk bàyyi li nga xam ne moom la bëgg a bàyyi, te kenn du ko ci forcé. Képp nit ku am xel di jëfe jëfam, ku war a sori la ak noteel ci anam yépp. Kenn waru koo not ci wàllu kon économie, kenn waru koo not ci wàllu dëkkuwin, kenn waru koo not ci wàllu yoon itam, ndax Yàlla may na ko liberté boobule. Moo tax loolu nag du rek liberté boo xam ne dañ koy boyal, waaye dañuy tënk ay sart ne nii kat la nit war a libéré, ndax bëgguñu nag muy jàggati ci kaw keneen. Kon bokk na ci sart yooyu la nga xam ne moo di sarti liberté yooyu le, mu bañ a yóbbee nit ki nag mu jëm ci tooñ moroomum nitam. Ndax kat boo nee lu ma neex def, da nga tooñ koo ëpp doole lor ko, wala nga tooñ ñoo ëpp doole lor leen, te loolu bokkut ak li nga xam ne mooy liberté bi Yàlla santaane. Li ci topp itam moo di sa liberté boobu bu mu àgg ci lor ñeneen, bu mu àgg ci lor ñeneen. Du lu la neex def, du mbedd mu la neex takk say rajo di yuuxu guddeeg bëccëg, du mbedd mu la neex itam jaarale sa convoi wala say cortège yàqal nit ña, baare leen, andi fa coow. Loolu it bokkut ak liberté bi nga xam ne moom la lislaam jox nit. Ndax li ñuy tuddee liberté sur le droit de la personne physique wala personne morale, yooyu lu am solo la, waaye kenn ku nekk nag am nga ci sañ-sañ bu wér a wér, am nga ci sañ-sañ, waaye nag bu mu àgg mukk ci ngay yàqal keneen. Liberté bi ñu jublu ci muy alxurriyatu saxsiya bu personnel bi, moo di nit ki xam ne war naa mën a soppaxndiku ci mbiri boppam te kenn du ko ca gàllankoor. War na kenn waru te jàggati ci kaw moom, ci kawam, du ci ab deram wax teg ca baat yu ñaaw, du ci alalam jël ko ci anam gu lewut, du ci deretam muy rey ko mbaa jam ko. Ndax derub nit ki boo ko xoolee ci jamono yi ni toll, léeg-léeg nga dégg ku ñu teg ca kaw ab deram loo xam ne neexu ko, neexut ak njabootam. Waaye bu fekkonte ne yoon a ngi dox tey, ka ko teg ca kawam, moo xam kuy wax ci rajo la mbaa kuy wax ci télévision mbaa média bu mën di doon mbaa nit ki ci boppam, su boobaa dana xam ne lislaam tere na jàggati ci kaw derub keneen, yàq nit ki ba kenn dootu ko wóolu, wala ñu ne lekk na nangam ak nangam te yow dara du la ca topp, fekkoo amul lenn lu la cay topp. Loolu bokkut ak li nga xam ne nag mooy liberté bi ñu santaane.
Doomu aadama li moom la ñuy tuddee xurmatu zaat, muy wormaal nit ki, respecté nit ki ci boppam. Lislaam dafa sonne lool ci maanaam jox nit ki cër ba ko Yàlla jox, muy jox ko daraja ja mu amee ca mbooloom mbaa ca këram mbaa ca ak njabootam, wormaal ko itam, ñàkk a xotti ab deram ci genn wàll. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne: "Wala qad karram naa bani aadama." Man maa teral doom aadama, kon kenn warta xotti ab deram. Ràññeele doomu aadama moom ci jox kom xel ak xalaat, teral ko teral gu mat sëkk, kon kenn warta jaar ci moom sàkk. Niki noonu la itam wormaal doomu aadama dafay mbir moo xamante ni bii kenn ku nekk war naa bàyyi xel, ndax àgg na ci sax li nga xam ne nag moo di li ñuy tudde fayantoo. Ku tooñ ab jàmbur, ñu war a fayu ci yow. Loolu Alxuraan moo ñu ko indil, muy luwaa di àtte bu mat sëkk. Moo tax Yàlla dane: "Min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamian. Yàlla subhaanahu wa taala nee na ci luwaa bi nga xam ne moom la joxoon banu Israël te moom la jox diine yépp kat, mooy ku rey nit ñu rey la. Ku rey nit ci lu dul nag mu def luñ ko war a reye, dañ koo war a rey moom itam. Képp koo xam ne rey nga benn bakkan boo xam ne dafa set wecc, mel na ni rey nga nit ñëpp, ndax ñëpp ko war a naqarlu itam. Moo tax lislaam xeroon lool ci wormaal doomu aadama, mu digal ñépp nag ñu sàmmoonte karaama doomu aadama, muy wormay doomu aadama, moo xam mi ngi dundi wala dafa faatu. Néew bi nga xamante ne bii dafa faatu ba noppi sax, lislaam tere na képp koo xam ne yaa ngi def dara ci jëmmam jooje lu bokkut ak li yoon santaane. Warlu ci moom ñu waajal ko, suturaal ko, sang ko, gasal ko am pax fa ñuy suul nit ña, suul ko fa ci anam gu rafet. Ba sax loolu moo tax bu dee ci lislaam ñuy araamal ku toog ci kaw ab xabru, muy kaw bàmmeel. Loolu lañ ci jublu mooy wormaal néew boobu nga xam ne nekkatu fi sax. Kon worma ji Yàlla jox doomu aadama, lislaam jox ko ko, ju yaatoo yaatu la. Niki noonu la nit ki bu jàggatee ci kaw nit, tuur deretam, mbaa mu xas ko, mbaa ci aw yaramam, mbaa mu tëj ko kaso, ci lu mu mën di doon, mbaa sax mu saaga ko wala reetaan ko wala wàññi darajaam ci genn anam, muy xas ko, jëw ko, jiiñ ko ndëmm ak yooyu yépp, bokk na ci li wàññi xiimab doomu aadama ji, lislaam daf koo tere. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne: "Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla." Yàlla nee na ku rey nit te tey ko ko, dañ laa war a rey. Kon fayantoo war naa am. Loolu yoon la, loolu luwaa la. Kon réew mu nekk itam war naa xam ne loolu bu fekkente ne rey amu fa it, warees naa fayonteeg moom. Képp ku jàggati ci kaw nit ci ab cëram la, moo xam dangaa dagg ab tànk mbaa nga dangaa def leneenam, loolu it lislaam andi na ci ab atte ngir bëgg nit ñi maandu, ku am doole bañ koo jaay ku amul doole. Moo tax Yàlla ne: "Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udna bil uzni wa sinna bi sinni wal juruxa qisaas." Yàlla subhaanahu wa taala nee na li nga xam ne mooy luwaakat, ku rey bakkan ñu rey la, ku fuq bëtub nit ñu fuq sa bët, ku dagg bëtub bakkanub jàmbur ñu dagg sa bakkan, ku dagg noppub jàmbur ñu dagg sa nopp, ku damm bëñub jàmbur ñu damm sa bëñ. Loolu mooy fayantoo bi nga xamante ne bi luwaa andi na ko ci yoon, andi na ko ci chariatul islamiya. Ni ki noonu la jullit bi Yàlla, nit ki Yàlla jox na ko mu am xurriyatu tanaqul, am liberté fu ko neex war a dem ci suba yeeg ngoon yi yëpp. Jullit bi war naa am sañ-sañu déplacé ci fu mu bëgg a dem. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne: "Huwa alladi jaala lakum al arda salulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur." Yàlla subhaanahu wa taala nee na: man maa tàllal déndub suuf si nag, maa moom fépp. Dem leen fu ngeen mën a defare seenub dund ba mu jag, am fa seen liberté, dund fa seen diine. Dem leen foofee te sàkku ci wërsëgu Yàlla wi. Wërsëgu Yàlla wi kenn ki ñu ko xañ waru koo xañ nit. Ki bëgg a bay war naa am fu mu bay, ki bëgg a dëkk war naa am fu mu dëkk, ki bëgg a bay mbayum noor war naa am fu mu ko defee. Kon Yàlla subhaanahu wa taala moo may nit ki liberté mu mën a toxu dem fu ko neex, defit lu ko neex. Ci biir loolu nag Yàlla jox nit ki kaaraange ba ne am na ñoo xam ne borom jikko yu ñaaw yeeg borom defkati njaaxum yi kat, Yàlla nee na ñiy dogale nit ñi ci kaw yoon yi wala ñuy def li ñuy tuddee crime, Yàlla dogal na ci ñoom atte. Innama jazaau alladina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu wa yascawna fi l ardi fasaadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaca aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ardi dalika lahum xisyun fi dunya wa lahum fi l axirati azabun azim. Yàlla nee na ñi nga xamante ne bi dañuy jalgati Luwaab Yàlla, di jalgati ci mbindeefi Yàlla yi, di dox di addu kalpe nit ñi, wala ñuy dox di rey nit ñi, wala ñuy def bépp xeetu crime boo xam ne ñu ngi koy def ci kaw suuf. Fu ñu leen fekk, bu fekkee reyee ca war, dañ leen a war a rey, nangu seeni alal. Bu fekkee dagg loxo baa ca war, dañoo dagg loxo ba. Suñ daggee loxo yépp, dagg tànk ya. Su fekkee def nañ loolu itam, ñu génn leen ca fa nga xam ne fa la ñu nekk. Loolu mooy tëj leen kaso, te bu ëllëgee du tey Yàlla fayantoog ñoom ci bàkkaar bu rëy boobee nga xam ne moom la ñu def. Ngir liberté nit ki itam am li nga xamante ne bi moom la bëgg ci kaw suuf. Loolu moo tax Yàlla def ne am na ñuy tukki kat ñoo xam ne mën nañoo am ñu tumurànke, kon nañu def benn caisse sociale boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe yooyu nga am loo ci jariñoo. Loolu moo waral asaka ñëw. Loolu moo waral asaka ñëw, képp ku nekk ci ay xat-xat ñu dimbale la. Kon li ñuy tudde social, caisse sociale, l'islam teel na ko taxawal ngir nit ñi mën a génn ci yenn coono yi ñàkk yi. L'islam dellu ñëwaat joxe li ñuy tudde xurriyatul mawa, muy liberté nit ki am fu mu dëkk. Saa boo xamante ne bi nit ki am na fu mu dëkk ba sonn ci ba am këram, kenn waru koo jàggate ci toj këram mbaa jaarale fa mbedd te fayoo ko, wala nga ne kër sa kër gi dañ koy nangu wala yeneen ak leneen, kenn waru koo def. Loolu lislaam may na ko nit ki mu am liberté, am béréb bu boppam boo xam ne fa lay dëkk, fa lay sutura. Lislaam dañu di indi li ñuy tudde liberté nit ki am lu mu nëbb ci boppam, moom kër boppam, li ñuy tudde violation domicile, lislaam a ko njëkk a dàq. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne: yaa ayuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastasinu wa tusallimu ala ahliha dalikum xayrun lakum laallakum tadakkarun. Yàlla subhaanahu wa taala nee na: yéen ñi nga xamante ne bi yéen a gëm Yàlla, bu kenn kenn sañuta dugg kër jàmbur lu may dangaa diisoo ba ñu ne la bisimilah jàll sil. Kenn sañta dem kër jàmbur naan diwa fa dugg wala daa def njaaxum, dañ ko fay fekk. Lu nit ki mën a def ci bitti lañ koy wooye, wala ñu woo ko ca kanam yoon ba noppi wax ak moom la ñuy wax. Yàlla ne: fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha xatta yusan lakum. Yàlla nee na boo demee ci kër jàmbur fekkoo fa kenn kat, bu sa tànk tege ci kër ga lu may ñu may la autorisation pour nga dugg ci kër gi. Wa ida xiila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Nee na bu fekkente ne dañ leen a wax dangaa ñëw ñu ne la non, du ma la ubbil wala amuloo droit dugg fi, dellul ci sa tànk yoon. Moo xam yoon la, moo xam buur la, ba sax ki nga xamante ne bii mooy ki jiite li wàllu yoon sañu te ñëw dugg ci kër jàmbur gi lu may nit da ko fa may ndigal. Loolu Alquranul Karim la. Kon al Yàlla teel naa jox nit ki àqi li ñuy tuddee nit bañ a def genn njaaxum ci biir këram, ñu di ko tuddee violation domicile. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala tere loolu saa boo fa fekkul borom kër ga. Omar ibnul Xataab radiallahu anhu daana sax ormal nit ba bu fekkee koo xam ne yoon dafa dañu ko dóor te dóor ñu ko ci yoon, attekat ba ko doon dóor daf koy dóor lu moom itam ne ko kii dañ ko dóor ci yoon. Yàlla jox na orma nit ki ba kenn wërta gëstu ay mbiram ngir weer ko wala ngir yàq ab deram. Moo tax Yàlla ne: wala tajassasu wala yaxtab baadukum baadan. Nee na bu kenn jéem a gëstu secret moroomam wala secret ab jàmbur ngir bëgg a xam loo ko siiwalal. Niki noonu la muy rajo bi mbaa média bi wala lu mu mën di doon, ngir xam nit ki la mu def. Ñii di ko gëstu ba naan alalam dugal na ko fii, bay seet numéro kontam, ba di ko laaj lu mu am ngir bëgg koo wax réew mi, mbooloo mi. Loolu lépp tajassus la boo xam ne yoon santaane wu. Yoon a ngi fi, lépp lu ñuy wóoloo diku nañ ko yóbbu ci yoon, yoon def liggéeyam. Ndax yoon la muy liggéeyee du ko wax ci rajo, du ko wax ci média, day def liggéeyam ba mu noppi mu ne diw def na nangam, àtte nañ ko nangam. Waaye ñi nga xam ne ñooy wax ci wax ju tegewut fenn nag, ñoo koy siiwal ne ña ngay def ci kontu nangam wala ña ngay gëstu mbiri nangam ni mbiri nangam guddeeg bëccëg, kooku ñu yàqub deram ba dootu jar dara. Wala yaxtab baadukum baadan, bu kenn jëw nit ki, bu kenn yàq derum nit ki. Loolu bokkul ci àq yi nga xam ne lislaam taxawal na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: man ittalaa fi daari qawmin bi gayri idnihim fa faqa'u aynayhi faqad hadarat aynuhu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne yaa ngi yër mbooti jàmbur ba njaaxum fekk la ca, buñ la ca rayoon itam kenn waru laa jox diya wala kooka dara du ko war. Maanaam jéem a dugg ci kër jàmbur di wut ci xibaar ne wo yeey damay gëstu xibaar wala damay def sama liggéey, ba Yàlla tax nga dugg ci kër jàmbur ñu foq sa bët.
Amul benn demande bu cay war, amul benn garantie bu cay war ca loole, ndax yaa def loo nga xam ne moom nga wërta def. Kon lislaam jox na àq yu baree bari doomu aadama ji, jox na àq yu baree bari jullit bi. Moo tax kon kenn wërta jàggati ci yooyu. Moo tax lislaam sonne lool bu baax ci jox nit ki mu am àqi moom dara li nga xam ne moo ko moom, kenn waru ci ajaar sàkk. Yoon jox na ko itam ñu war koo ñoŋalal loolee nga xam ne moom la moom. Kenn waru koo daan sàkk, kenn waru koo sàcc, kenn waru koo nax ba jël alalam, moo xam xeetu alal bu mu man di doon. Kon loolu bokk na ci liggéeyu lislaam. Moo tax lislaam bàyyiwu dara, kenn ku nekk sañ ngaa am la nga moom, muy góor muy jigéen. Moo tax Yàlla ne: lir rijaali nasibun mimma iktasabu wa lin nisaai nasibun mimma iktasabna. Góor ak jigéen, kenn ku ne sañ ngaa am ak moomeel goo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Kon loolu itam bokk na ci li lislaam may nit ki. Bokk na ci liberté bi lislaam jox doomu aadama, nu ñu di ko tudde xurriyatul amal, mooy am sañ-sañu liggéey tedd, am sañ-sañu fàggu, am sañ-sañu am loo xam ne yaa ko moom, kenn warta ñëw jël ko ci yow. Loolu lislaam may na ko nit ki. Kon loolu itam lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax. Niki noonu la itam Yàlla subhaanahu wa taala may na nit ki maanaam li ñuy tudde xurriyatul i'tiqaad. Bu fekkente ne nit ki du jullit itam, amuloo droit forcé ko ci léegi ne ko da ngay doon ab jullit. Bu ngeen bokk diine itam, Yàlla sant na la nga maslaak moom ci anam yépp yi mu gën di rafet. Moo tax kon Yàlla ne: laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu. Léegi nag dëgg feeñ ne, waaye kenn warut a forcé nit ci lislaam. Niki noonu la itam kenn warut a bañe nit ki ne du jullit kese rek yem ca, waaye da ngay wax ak moom ci lu ko dugal ci njullit, su fekkee loola mooy anam nga nga bëgg a digle ci kaw suuf. Ndax kat Yàlla nee na: bu ma neexoon ñëpp bokk gëm leen na, waaye nii la Yàlla doxale: walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bu neexoon Yàlla ñëpp gëm, ku nekk ci kaw suuf ku ne gëm li nga gëm, ndax da ngay forcer nit ñi ci ne leen kaay leen ci li ma nekk? Te loolu du mën a nekk ba mukk ci àdduna. Ñëpp du ñu mën a bokk mukk nekk benn jullit, nekk ay jullit, ndax Yàlla moo ko doxale noonu. Moo tax Yàlla ne: fa dhakkir innama anta mudakkirun lasta alayhim bi musaytir. Del fàttalee ko wax ak xool ñi ngay wooye nit ki ngir mu dugg ci diine rek, waaye forcer kenn nag mbaa forcer ak mbañeel, loolu taxul nag li nga xam ne mooy tax nit ki dugg ci diine te bokkut ak li nga xam ne moom la Yàlla santaane. Kon jullit bi wala réew mi nga xamante ne bi ñoo bëgg a dund ci anam gu rafet, mboolem lii nga xamante ne moo yooni droit yi nit ki war a am, l'islam andil na ko nit ki muy war a doxe ci anam yooyu le ngir ñu mën a am dund gu sell, dund gu laab. Niki noonu la l'islam may na nit ki li ñuy tudde xurriyatu ra'yi, muy am sañ-sañu wala liberté xalaat ak wax sa xalaat. Nit ki ci foofi xamante ne xalaat yu rafet lay wax, lislaam daganal na li nit ki mu wëlbati gis-gisam te la nga xam ne moom la bokk ak nit ñi di ko dund. Moo tax Yàlla di wax ne: wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Loolu moo indi nit ki am li ñuy tudde nag liberté d'expression, sañ a wax li nga xamante ne bi moo nag ci sam xel tamit lu rafet. Waxuñu nag wax lu yàq. Wax lu yàq moom kenn du ko sañ tey, di su ko sañ ëllëg, du ci benn luwaa lañ koy sañe itam nag. Amul fenn fooy dem gis fa foo xam ne wax fa lu yàq moom loolu liberté la. Déedéet, xanaa kay kooka téye koo jotagul mbaa arrêté koo jotagul rek, waaye jant buñ ko arrêté bu boobaa dana xam ne wax lu yàq bokkul ci liberté nag. Bokk na ci liberté bi Yàlla may doomu aadama li ñuy tuddee xurriyatu taalum, mooy mu am droit xam lu jàng, ñu war koo jàngal. Kon am réew wërta dëkkee grève boo xamante ne bi waxtu wu ne dañ naan bu ñu defalut nangam du ñu jàngale, ndax ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi dañoo am liberté ak droit boo xamante ne bi dañ leen a war a jàngal par force. Réew mu nekk ña war a jàng ci sam réew obligatoire la boo xam ne kenn sañu koo bañ, kenn sañu koo wedd itam baa nga néewal ko doole. Moo tax Yàlla ne woon yonent bi: iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Faw kon nit ki li mu war a def mooy jàng ci njëlbeen. Kon lépp luy tax ñu mën a jàng, menn réew wala wenn nit waru koo gàllankoor. Lislaam may na nit ki li ñuy tuddee al xurriyatu siyaasa, mooy liberté, nit ki am liberté maanaam politique, dox ci li nga xamante ni bii mooy àqi nit ak pouvoir ba nga xam ne moom la nekk, àqi nit ak société ba nga xam ne moom la ñuy dund ci anam gu sell, anam goo xam ne genn xeetu tooñaa ngi du ci dugg. Loolu nag mooy tax rek li ñuy tuddee Politique dagal. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne: "Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amaanaati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adli." Yàlla subhaanahu wa taala nee na Yàlla digal na leen confiance bi ñu leen jox ba teg leen ci kanam mbooloo mi, moo xam président bi la wala ministre bi la wala gouverneur bi la wala député bi la, na ko wóor ne kat dafa am luñ ko jox ngir bëgg mu taxaw ca loola, ñu am ci moom yaakaar. An tuaddul amaanaati ila ahliha. Bu ñu fa nekk rek député parti sàngam wala député nguur sàngam, waaye député peuple bi, député nit ñi, lépp lu baax ci réew mi ñu di ko wax te di ca jéem lañ ca man te yem foofa. Loolu mooy wa ida xakamtum bayna naasi an taxkumu bil adli. Képp koo xamante ne bi jiiñ nañ la tuuma wala yoon dal ci sa kawit, nañ la atte ca la yoon wax te bañ cee dugal daray politique. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ad diinu an nasiha, diinu mooy laayante biir. Ñu ne ko waaw, laayante biir gu mel nan? Mu ne laayante biir ak Yàlla, muy jàpp ci diineem ji akub yonanteem ba agsi ci wali aimmatil muslimin ak ñi nga xam ne ñoo jiite jullit ñi, ñoo ñi des na laayante biir ak ñoom ngir nag ñu def li nga xamante ne bi moom la yoon santaane. Kon mbokki jullit yi, lii bokk na ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a jiital ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñu waxtaan, doog a jàll ci tomb yi ci des. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.